Wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal si programme yi seetu bi nga xam ne pour yéen la, yéen téléspectateurs yi. Waaye xam ngeen rek ne chaque Wednesday, mercredi bu jot, si kattanu Yàlla, dañuy ñëw fii, damay ñëw fii ànd ak sama xarit, sama càmmiñ, sama doomu ndey, kooku di Madio Peex. Waaye xam ngeen rek ne chaque mercredi nuñ koy defee rek, dina leen indil musique yu leen neex, ambiance yu leen neex. Sometimes nag ma xaw a dem international. Tey nag nee naa Mia tey, comme soo xoolee tey nga xam ne tey bés la boo xamante ni Sénégal yëpp, surtout Dakar ak Thiès, dañuy waaj a def li nga xam ne mooy couvre-feu 21 heures, incha Allah ñëpp dañuy ñibbi seen kër, toog foofu noonu. Ma bëgg rek nga ñu waajal bés bi daal ci ay wëyi amour, wëyi love, ndaxte everything in life soo ko xoolee dem na ñëw na yëpp, nañ ko tënk ci love, ñu jagleel ko love. Madio Peex, maa ngi lay nuyu.
Mais aw maa ngi lay fay. Nii ñu ni seetaan ñëpp ci télévision Futurs Médias, ci seen émission mag bi nga xamante ni moom la ñuy wax émission seet bi. Et tous les mercredis ñu leen koy amal maak Awa Gueye, sama doomu ndey jooju nga xamante ni sama doomu ndey Kol Crazy la. May nuyu ñi nga xamante ni ñoo ni seetaan ñëpp ci biir réew meeg bitim réew, di ñu fekk ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla génne, te bu leen génnee Yàlla na Yàlla wëlbati seen xel ba li ñu defoon ba dugg fa ba dootuñu ko defati, tan toog ci seenu njaboot ci barke Serigne Touba. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci hôpital yi, hôpital toir fakala macha Allah, kenn bëggu faa nekk, kenn ku ne bu bëñ dee mit ci yow rek nga mel ni yaa ngi yenu àdduna. Moo tax wér gu yaram dafa war ñëpp, Yàlla na ko ñëpp am. Ñu nekk ci hôpital, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seen njaboot, te Yàlla bañ a tëral kenn. Di nuyuwaat ñëpp. Awa Gaye di wax comme ni nga ko waxee rek, xam ngeen ni ñu ngi ak Teraanga Sénégal tamit. Mu nekk teraanga joo xamante ni depuis bi weeru décembre bi teroo ba léegi, ba fi ba ci janvier bi yëpp, ñu ngi leen di, yéen a ngi gis suñuy cadeau, iPhone yaa ngi noonu ak xaalis beeg toir fakala macha Allah yu baax yeeg salon yi ñu toog. Yooyu yëpp mi ngi fi, ñu fas yéene leen ko jox rek ci émission seet bi ak Madio Peex ak Awa Gaye.
Waa tey dangaa xaw a kii si man tey.
Damaa xaw a.
Dafa am jaf bu la manqué tey, jaf.
Waaw, mais xam nga te tepp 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 gën yuréet.
Mais yow da nga mus di ñëw rek naan yuréet.
Eh, musuma ñëw yuréet. Man damay ñëw commencé ndànk ndànk.
Musul am.
SFU.
Non, non.
Bu ko defee nga jàmb ma. Doon ma yam yar ma.
Gis jàmm naa la nii, gisoo.
Yaa ngi may commencé.
Nii laa tàmm ci yow.
Mais noonu la. Il faut y a des hauts et des bas. Boo dee commencé da ngay def da ngay def.
C'est que man de, xam nga lu ma metti? Danga maa gën a dégg tubaab.
Ah, mi ngi noonu de. Man dem bay xam nga nag dama dul Gambien, Sénégalais laa. Te Sénégal dañoo namp dal ci tubaab bi. Yow nag bu ñu demoon ci anglais ya nga rey.
Léegi nag man xam naa lu xew tey, nga ne cell. Xam nga lu tax nga ne cell?
Lan moo tax ma ne Li nga?
Li ma tijjee. Li ma tijjee moo tax nga ne cell.
Loo tijjee?
Te pourtant nag du man, Macky Sall la. Te intérêt réew mi la. Couvre-feu daal 21 heures, toog leen seeni ay kër.
Xam naa ne daal na ñëpp toog seen kër, waaye nañu bàyyi yat yeeg lii fi la yat yeeg lii fi métti na de. La woon daal bu ñu koy indiwaat moom nañu wax ñëpp ñu toog seen kër. Waaye ay yat ak liif moom mën naa ñàkk.
Xew amatul.
Waaw.
Rassemblement amatul.
Ah, xew man de xew yee ma ci gën a métti.
Li la méttee ñu noonu nag. Tey moom li la seddal a ngoog.
Xew moom bu bëggee dëgg-dëgg, nañu bàyyi xew yi am. Tey ñuy ñëw ci xew yëpp nañ takki masque. Man loolu d'accord naa ko. Waaye xew du am moom.
Ndokkale bi daal.
Xew du am moom. Loolu moom erreur.
Waaw, mu ngoog Madiop, soo gisee kilifa yi nekk ci réew mi jël certain decision yoo xamante ni pour intérêt wu ñi nga xam ne la ñoo nekk ci réew mi. Ndaxte wax dëgg fa neex Yàlla, kenn buggut a tëj kenn. Kenn buggul ne kenn dama nga toog benn place. Bu ñu sañoon ñëppay free. But at the end of the day, Yàlla lu mu dogal ñun mënuñu ci dara. Comme ñoom la ñu jiital, ñu jël certain decision, te kilifa nag su waxee waxam ñu ne waaw la sant.
Te li mu xam sax xamoo ko.
Exactly.
Koo xam si ni fa mu toog, fa mu toog la toog. Di am di xam li xew ci réew mi yëpp.
Dëgg la.
Yow nga nekk sa kër, xamoo lu xew ci réew mi. La xew Tamba fi mu toll nii xamoo ko. La xew Ndar xamoo ko fi mu toll nii.
Wallaay non.
La xew Kédougou xamoo ko. Ndakaaru gi nga nekk rek am na yu bari yoo xam te mi ngi xew ci koñ fi mu toll nii xamu ko.
Dëgg la.
Te ñoom fi mu toll nii balaa guddi jota Macky Sall lépp dina teg ci taabalam ji mu xool ko. Kon kooku su jëlee décision rek am na lu tax mu jël ko.
Dëgg la.
Jël ko ngir ay sagoom.
Dëgg la.
Bu sañoon Macky Sall, bu sañoon économique bi day dox, kenn ku ne di def la nga def, parce que loolu moo ko arrangé. Moom loolu mooy arrangement am. Kon su demee ba li leen confiné wu rek, ça veut dire que am na lu garaaw lu nekk ci ñun loo xamante ni moo tax muy nañ tëj. Kon ñëpp war nañ ci ànd ak moom tëj te xam ni loolu mooy
Waaw, mu ngoog, ñu jël ñu respecté mesure barrières yi, mooy li nga xam ne the do's and don'ts. Suñ la nee don't, bul dem, suñ la nee bàyyil, bàyyil, because at the end of the day kenn buggut a feebar, kenn buggul am dara lu la metti at all. Masque yi ñu gën ko respecté, te tamit ñu bari Jël masque, utiliser benn masque pendant une semaine, pendant ay un mois, wala ñu jël benn masque teg ko ci kër gi, wala ku jóg rek ne masque bi laay jël, ñu abalante masque. À part corona bi sax, loolu dafa healthy wut at all. Mia, li ñuy def rek mooy
Yenn saa yi nga gis masque boo xamante ni da nga koy bëgg a këf rek, dugal ko ci ndox, fete ko. Aw nga yenn saa yi nga gis ci mbedd mi, gis masque boo xamante ni.
Am na benn Jakarta bu ma gisoon benn vidéo, dafa am benn masque bi client bu ñëw masque kooku lay jox même masque.
Ay waay, yàlla.
Dëgg la, am kenn ku bëggoon a yóbbu masque, mu daal di xeex ak moom. Waaye comme ni leen ko ma Diop waxee rek, Teranga Sénégal nekk na loo xam ne sax dootul lu bees pour yéen téléspectateurs yi. Mun ngeen a continuer di call, loo leen foo leen woote rek ak loo leen woote, loo leen bëgg, loo leen leen ñuy jox. Waaye tey nag ñun dañuy maye xaalis comme ni ñu koy defee rek every Sunday, incha Allahu. Pape Cheikh Diallo ñëw may leen li nga xam ne mooy bagage, comme ni ko Ma Diop doon waxee sànq, moo xam electronics la, moo xam.
Samba Kuro Diop.
Macha Allah, dégg la kay.
Ak Saxir, professeur Saxir Thiam.
Waaw, ñoom ñëpp fi lañ nekk kay.
Waaw, fi lañ nekk ak Mbaye Diène Mbaye, borom fasu naaru góor yi.
Waaw, mu ngoog, Madiop mi soo ko toppee xoolal day def fa si cours programme course fii léegi léegi nii. Sëñ bi, yow lan nga bëgg fii tey ma may la loo bëgg?
Man kay bëgg naa ci xaalis bi.
Bëgg nga si xaalis bi?
Waaw, bëgg naa ci kay.
Bëgg nga si xaalis bi?
Ñaata nga bëgg?
Waa léegi wuyul Madiop, nee na ñaata nga bëgg, nga tànnal ma région bi nga bëgg, ma daal di def jóg rek, Madiop.
Waaw, jugal.
Sama dëkk.
Est-ce que comme yow doo jóg sax, yow mi nga xam ne yéen a bokk foofu noonu?
Ñoo bokk suñu ñàgg.
Fi fas yi di dawee.
Loolu mbay dinaa ci sawar.
Tamba laa jël, sama dëkk Tamba.
Waaw, mais sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Ma ne ban région nga bëgg a tànn?
Tamba, Tambacounda.
Tamba la moo tax nga bëgg a tànn Tambacounda te nekk ñàgg?
Waaw, foofu laa dëkk de, Tamba.
Ah, Tamba nga dëkk.
Waaw.
Léegi yow lan moo la indi ñàgg nag yow?
Man ñàgg dama fa ñëw pour liggéey.
Ah, da nga fa ñëw pour liggéey.
Waaw.
Mu mën a Tamba sax moom. Cey mbay.
Tamba ngi nii verte bi.
Waaw kay. Léegi ma bësal ah.
Waaw, jëgal ma Tamba.
Waaw kay, Tamba ngoog, bës naa. Cey mbay.
Ay waay, Tambacounda lan la nar a am? May nuyu sama mbokk yi nekk Tambacounda yëpp, Astu Naar ak Omar Ba ak xale yi ca kër ga. Waaw, mu ngoog, ma jóg téyel Tamba, téyel Tamba gaaw.
Ayca, léegi Tamba ngi nii. Léegi ma bësaat ah.
Waaw, bësal Tamba, waaw.
Waaw, bësalaat naa la Tamba. Léegi lan nga 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Moom daa mel ne ku sonn sax. Ma jóg.
50 000 ah. Gañe nga 50 000 waa ñàgg.
Alhamdulilah.
May nañ la 50 000 francs. Ana sa téléphone, yaa ngi ko amee?
Moo ngi fii, maa ngi ko yor, waaw.
Very good. Xoolal sa message, seet ndax jot nga Wave 50 000.
Waaw, xaaral ma xool.
Xoolal. Mu ngoog, def leen comme moom, keep calling, keep sending in your messages. Su fekkee ne yéen a ngi on Facebook, call leen, woote leen, di ngeen am possibility of ñu may leen lépp loo xam ne mi ngi fii nii. Wax nañ la du jeu, dañ leen di may, dañ leen koy delloo njukkal, ndaxte teranga moom teranga moo koy fay. Te yéen da ngeen ñoo defal teranga di ñu seetaan, ñun ñoo leen neex, moo tax nag ñu ni tamit ñu leen koy delloo njukkal, du noonu?
Moo taxit saa su ne ñoom xam nañ ko bu baax a baax. Ba tax
Mais laaj ko, laajal ma ko ndax message bi dugg na.
Message bi dugg na, sëñ bi. Kii, est-ce que demul? Dem na bu yàgg.
Message bi, est-ce que dafa dem? Xam naa suñ ma gënee mën a yokk fii nii rek, comme ça ma dégg ma Jóob, comme niñ ko di defee rek.
Mais xam nga télévision Futurs Médias Jëf lu bari.
Wax wax lu ndaw. Ambiance lu bari.
Jëf lu bari moo tax télévision Futurs Médias mi ngi noonu. Moom tuwaar fa kàlla macha Allah, ba mu xëyee la làbbali.
Ah.
Wàcc gaa yi ci ginnaaw. Waxantuwul, Day jëf.
Dafa leer.
Moom la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon Serigne Touba rek la télévision Futurs Médias def. Maam Cheikh Fall ne woon na maa ngi xaar ba yàlla fay wax bàyyi jëf. Moom loolu la télévision Futurs Médias def. Daa bàyyi gaa yi ñuy wax, moom mu jëf jëfam.
Moom muy jëf lu muy jëf.
Tuwaar fa kàlla macha Allah, wax ak jëf dañoo xuloo.
Ñu ne lu ñu jote?
Awa Gueye, wax ak jëf dañoo xuloo.
Luñ jote?
Wax ni ko fu ma yenn nga yàqu.
Ah.
Jëf ni ko waaye su ma ñëwee nga tuxu. Wax ni ko fu ma yenn nga yàqu.
Ndeysaan.
Jëf ni ko su ma ñëwee nga tuxu.
Loolu ay yëf la.
Waaw, wax ak jëf la.
Ndeysaan.
Loolu mooy wax. Jëf moo mën rek moo ëpp wax.
Est-ce que jot nga sa message bi, sëñ bi? Hello?
Allo, waaw.
Jot nga message bi?
Kay.
Sëñ bi, dafa mel ne da nga sori sa téléphone la xaw ma, I'm not hearing, I mean, nekkuma di la dégg bu baax.
Allo, ma ne jot na.
Ah, jot nga. Yow xanaa kontaanoo, sëñ bi?
Kontaan naa, dama kontaan kay, dama kontaan ba xaw ma li may wax.
Waaw kay, noonu la mën a demee. Waaw, thank you so much, jërëjëf. Keep calling gars yi, comme li ma leen wax rek, continuer leen di woote. Li fi nekk yëpp du pour man, du pour Madiop, du pour kenn koo xam ne mi ngi liggéey Groupe Futurs Médias, pour yéen ñi nga xam ne yéenay téléspectateurs yi, ak yéen ñi nga xam ne yéenay déglu RFM, ak yéen ñi nga xam ne yéenay jënd L'Observateur, ak yéen ñi nga xam ne tamit dara du leen ump si suñu social media platforms yi. Da ngeen di dem IGFM rek, lépp lu fa nekk pour xibaar ak lu munti doon, yéen a ngi koy follow. Pour yéen la. Madiop, xam naa dañuy dem seetaani another clip, suñu dellu see rek ma daal di dem Facebook, ndaxte sama xarit yi nga xam ne ñu ngi Facebook, ñoo xam ne xaaruñu kenn ku dul Awa Gaye ak Madiop Peex every Wednesday ñu ñëw ànd ak yéen indi leen international music. Waaye du international rek, dañuy jaxase yëpp, jaxas mbaxas. Tey nee naa leen 100% love song la ñuy teg.
Awa Gaye, bala ngaa dem clip, ma nuyu ci rek sama benn xarit bu nekk foofu ca Italie, Alghero, di ñu seetaan, muy Marianne Gueye. Neex na.
Madiop, waxal rek, bu dee neexu la rek ñu change.
Man rëm tamit nag yaa sugee laa xam.
Lan la?
Rëm tamit nag yaa sugee.
Xool, tey dama ne woon tuuti lay ree, tuuti rek lay ree, mais nga ne loo xam?
Rëm tamit nag yaa sugee.
Luy loolu?
Ah, xam nga rëm tamit nag Xam nga rëm tamit nag yaa sugee.
Dama ko tekkil. Madiop, luy loolu?
Ah, laajte ko, laaj ko.
Madiop, tey ceebu géej nga añee.
Laaj ko Mia.
Non, xaaral rek, tey ceebu géej nga añee.
Bu neex la ma doon defar, bu
Waaw, léegi luy li nga wax léegi nii?
Rëm tamit nag.
Waa léegi doo ma laaj ceebu géej bi may wax lu sama yoon.
Te ñamoo ca.
Xama xam loolu ma jaaxal.
Sa xel mee ci nekk ba léegi.
Waaw.
Xam la ko waxee ba léegi ci leen sa xel ne, waaye buñ paree léegi nga dem ñu tibbal la.
Jeex na.
Bala maa dara dal.
Astafurlah.
Sa xel a ngi ci.
Kii dama ko bëgg. Imagine man ma war a toog, ma toog whole week, une semaine wala 2 semaines gisuma Madiop, loolu dina garaaw.
Yee, loolu dina garaaw. Yow, c'est que maag yow, maag yow, maag yow, maag yow, Yàllaa xam boole.
Dëgg la.
Parce que Yàllaay boole ñaar nit. Te Yàlla lu mu boole rek lu war a ànd la.
Dëgg la, man nag damaa gaaw a jooy ni ma gisee nii.
Yàlla du jël guy ga taf ci daqaar gay wëri séng. Waaw, Yàlla day fekk lu war a ànd rek mu boole ko.
Mu boole ko.
Daa xam ni Yow li nekk yow, man maa xam fu mu nekk.
Madiop. Ah, déet.
Mais maanaam ci wàllum mbégte yooyu laa wax. Ci wàllum comédie yeeg yooyu noonu.
Léegi yow yi ma nuyul cinq personnes, say géer yu gën a fort ci yow, cinq.
Yee, mbay, yéen a ngi aal golo tama. Ma nuyu sama cinq géer. Xanaa mu jaane rek laay nuyu mu baax mi. Ma laaj Njool Jaane mu baax mi nga xamante ni.
Kooku mosuma dégg nga nuyu ko.
Modou Diané, te man kenn chaque jour man damaa génne géer gu bees.
Génn Feneen.
Man damaa génne géer gu bees, te géer gu ma génne nag, Yàlla def na partage naa ko ak yow.
Mia.
Loolu moom mën naa ko wax ci sa kanam.
Roube.
Ndaxte fier naa ci.
Ruube la nii de.
Ndaxte lu ma am rek bokk naa ko ak yow.
Ruube la nii de.
Waaye maa ngi koy nuyu Modou Diané mu baax mi nga xamante ni Alaaji Njool Diané la ñuy woowee baayam, doomu yaay Fat Diané.
Ndeysaan.
Ak ki nga xamante ni tuwaat fa kàlla mooy Dame Diané mi ñu dénk port bi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mu ngi foofu ci Jurbel moom tamit di nuyu seetaan. Waaye May nuyu bu baax ki nga xamante ni mooy Mami Sarr, yaayu Serigne Fallou ci Italie.
Ndeysaan.
Mami Sarr mu baax mi nga xamante ni taalibe Serigne Fallou la. Loo ko naxa ci Serigne Fallou rek moom bëgg na. Jàmbaare Serigne Fallou jàngook doomu yaay Aji Caam Séré Hamdan. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, Awa Gaye.
Waaw, mu ngoog, di nuyu képp koo xam ne rek Gambien nga, foo munti nekk rek si àdduna bi. I'm saying a very big hello to you, a very good evening to yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan. Fàttew ma ñi nga xam ne ñoo nekk Europe, foo leen munti nekk rek, I'm saying hello. Noonu ma daal di dem ba America, nuyu sama tante, sama yaay booy di Khady Diop ba, di ko nuyu bu baax a baax a baax, North Carolina. Ma daal di dem nag fele ne la ca fele, soo jógee Europe, jóge America, Nga ñëw Afrique.
Foo jëm? Afrique gii.
Waaw.
Jóge nga fu neex, jóge nga dëkk yu neex de moom. Xam nga fi nga jëm si nag moom.
Na.
Jóge nga dëkk yu neex.
Ma daal di ñëw Afrique. Su ma dee Afrique nag, ñun ñoo tax képp koo xam ne sénégalais nga, foo munti nekk rek, I love you so much.
Waaw.
Ndaxte Sénégal dañ maa bëgg lool.
Ak Gambie.
And then of course am Gambien, xam nga ni doo bañ sa bopp.
Dëgg la.
Du dëgg?
Yaay Gambie de.
Exactly. Waaye nag Sénégal dañ ma bëgg trop, and then man dama ko yëg, dama ko start di feel. So moo tax ma ne thank you guys so much, di leen wax rek thank you so much. Majo, damay demaat léegi nii seetaani another international clip. Then su ma dellu see léegi léegi Facebook lay ñëw, Facebook lay ñëw waxtaan ak yéen waa Facebook.
Waaw,
loo leen bëgg rek ñu def noonu.
Facebook de moom ñu ngi réagir, mais li ma gën a neex ci Facebook bi.
Ak Instagram, xam naa léegi léegi rek Adja mi ngi ñëw ñu def Instagram live pour yéen ñi nga xam ne amu leen access on Facebook, di ngeen am access on li nga xam ne mooy Instagram, YouTube live bi tamit, you guys can go and check it out. Xooleen, woote leen, ku woote léegi léegi su la neexee sax si digg clip bi ngeen dagg ñu anytime.
Gars yi dañuy bind seen numéro téléphone. Waaw, dañoo bëgg ñu may leen ci xaalis bi.
Waaw, it's possible.
Madiop, est-ce que xam nga fii liñ naan Yàlla yaana?
Yàlla yaana.
Waaye TFM itam yaana.
Yàlla yaana bilaay.
Xoolal, mun nañoo jékki-jékki rek dem Facebook, select foofu noonu ay numbers yoo xamante ni dañ leen di teral. Foo leen munti nekk nag si àdduna bi, dinañ make sure ne ngeen jota li nga xam ne mooy seen ay yëf. Keep calling, keep calling, keep calling. Madiop, dañuy dem seetaani another clip léegi léegi. Madiop, buñ dellu see ñu def nan?
Ah, leen daal laa xamal. Li nga ni Yàlla yaana. Dama ne la TFM asamaan la, jërul buuxante. Kenn du ko jërul ci buuxante.
Géej la.
Ñëpp ci xaj.
Dëgg la.
Li président Youssou Ndour génne ak ñi nekk ci télé bi, li ñu génne pour jël ko muy teraanga Sénégal, ñu bëgg ko jox Sénégalais yi. Kenn ku ne xaj nga ci. Moo tax jërul buuxante. Kenn ku ne toogal fa nga toog rek. Boo mënee envoyé message nga envoyé message, boo mënee woote nga woote, te xam teraanga ji yéen donc tax a jóg. Ñun bëgguñu ci dara.
Xam nga la laa bëgg mu leer.
Waaw.
Da ngay dégg ñenn ñi naan: "Waa Awa, nan laay def ba am si xaalis bi? Awa, doo ma may xaalis?" Wala ñii woo ma Jóob may ma xaalis, wala Pape Cheikh Diallo may ma xaalis. Non, non, ñun amuñu xaalis bi pour suñu ay poche pour may leen ko. Fii ngeen di woote ci télé bi rek, ngeen linking li nga xam ne mooy the Senegambian bi nga xam ne it's every Senegambian's pride. Keep it up. Yow, you are our pride, girl. Mi ngi noonu.
Li nga wax ni lan la? Li nga wax ni lan la? Li nga wax laa laaj ba pare doo wax.
Kii di Mary Ndiaye.
Waaw.
Ki woy ak waa waa Job sa Brain.
Waaw, boo ko anglais Waaw kay.
Dafa nekk xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi béy waaram, waaye dama gis ne man personally mi ngi jokk Sénégal bi bu baax a baax, ndaxte li muy def lu ci ëpp Sénégal lay ñëw am ak ñoom featuring. Su soo xoolee ku ci mel ni Baye Babou, xam naa ci kanam tuuti Mia dina ma may Baye Babou ak Pape Diouf bi nga xam ne Bi mu ñëwee gën na rataxal diggante Sénégambien.
Baye Babou kay.
Abu ak Fafa ñoom itamit génnee clip tuddee ko te Sénégambien. Moom itamit Mary Ndiaye di topp tànk boobu noonu daal. Loolu laa wax daal.
Ah, loolu mu def moo rafet. Xam nga Sénégal ak Gambie moom, ñi artistes yi fi nekk yëpp benn lañ. Parce que artiste Sénégal dañu jógee fii dem Gambie di tëggi concert.
Yeah, sure.
Artistes yi Gambie tamit di jógee foofu di ñëw fii Sénégal di fi ñu bëgg leen bu baax a baax.
Xoolal Hakim, xoolal Xoolal Hakim.
Hakim, gis
bu dee soo xoolee Viviane, Aïda Samb.
Aïda Samb.
Artistes yu bëree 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 bëri, Hakim bokk na si ñi nga xam ne day mix seen song. Ku ko weddi dina laaj Bouba Ndour, ndaxte Bouba xam na valeur bi Gambien si am in terms of music, xam na ko bu baax a baax a baax.
Moo tax boo ko waxee wolof rek, boo ko waxee anglais pare wax ko wolof rek, day neex ma
Am na ku nekk si line bi, ma ne ko hello.
Jël ko te ñu may ko ci réseau
Da nga dégg français, dégguma français.
Waaw, boo ko anglais ba pare olof ko.
Hello.
Njar ko bay.
Asalaamaaleykum. Dégguma fii dara.
Allo.
Allo, salaamaaleykum sëñ bi.
Waaw, ziar naa leen.
Sëñ bi, delloo ziar. Naka nga tudd ak foo may koolee ni?
Maa ngi lay kool Wakaam.
Wakaam.
Waaw.
Wakaam fii fii rek.
Fii nii rek.
Si monument ba.
Dëkkandoo la ñu de. Waaw.
Déedéet kay. Nga ne baaxee ma tur bi again.
Thiémokho Traoré.
Naka?
Thiémokho, Thiémokho.
Si Moxo Tarawale. Mu ngoog, si Moxo, lan nga bëggoon tey?
Ah, teraanga yi laa bëggoon.
Teraanga yi bari na de, ban ci nga bëggoon?
Ah, xanaa ngeen jël seen baaram rek duut ko ci benn région, ndax xam nga man Kaolack laa juddoo.
Nga jël lan noonu?
Seen baaram rek duut ko ci benn région.
Lu mu wax?
Dina nga jël sa baaraam duut ko ci benn région.
Ah, sama baaraam.
Wax wolof la wax pire.
Wuyu ma.
Waaw.
Yow xoolal, yow du ma yónni sax ma jóob.
Waaw, loolu laa bëgg parce que.
Yow man maay def nii rek, wane waale sama sañse ak sama bopp, dox ne leen ndànk.
Ñun dañoo kontaan ci yow depuis teraanga tam xarit ba léegi ñu ngi lay suivre.
Ii, lii na dellu place am.
Waaw.
Nga ne la, nga ne ma.
Waaw, depuis teraanga tam xarit ba léegi ñu ngi lay suivre.
Ay yow, man bëgg naa la di. Nga ne waa fan nga, Wakaam?
Waaw, Wakaam, waaw.
Xoolal, su may jógee léegi fii damay ñëw yow, il faut que ma seet si la.
Incha Allah rabbi.
Ban région nga bëggoon noonu?
Man Saalum, Saalum piir, Kaolack laa juddoo.
Ñaw.
Dafa baax.
Kaolack, nga xam ne diggante Kaolack ak Gambie tisoo soo tisoolee fee kele da koy dégg.
Eh, ñun Gambie, ñun jàppewuñu ko pays Gambie, suñuy dëkkandoo lañu.
Waaw, jeex na. Jeex na, xoolal.
Gambien si yëpp dañuy ñëw Kaolack.
Ndeysaan.
Saalum Saalum boo gis day commerce ji Gambie.
Dëgg la.
Waaw kay.
Ñu àndandoor.
Ñu àndandoo, waa bismillah.
Bismillah. Aywa. Ma ne ko aywa nimshu. Ñu xool lan la Kaolack am. Ay waay Kaolack, Kaolack yal na nga am lu bari ba lan ngay séentu Kaolack, lan nga yaakaar ne mooy nekk biir Kaolack?
1 million bi, xam nga man moom dama am ambition. 1 million bi laa bëgg.
1 million. Yow man bëgg naa la. Laa man damaa bëgg nit ku rëy bët.
1 million bi laa ciy séentu.
Yaa waay xoolal, loolu yëpp mun na nekk. Ñu ànd xool.
Waaw.
Ok, there you go.
Let's go.
One, five, four, three, two, one. Let's see what we have. Am nga 75 000 francs. Oh my God.
Oh, it's beautiful. It's beautiful. Kontaan naa.
Are you happy?
I'm very happy. I'm very happy.
Oh, you know what? Xoolal, xoolal sa message, sa téléphone rek. Ñu ngi lay message léegi léegi nii, nga liiral ñu message bi nga xam ne moom ngay jot ci sa téléphone.
Waaw, jot naa ko, jot naa ko.
Lu ñu wax?
Vous venez de recevoir 75 000 de Teranga Sénégal via Wave.
Ñëw. Wave mi nga xam ne dafa ñëw rek noppal ñëpp.
Ñëppal, waaw, mais macha Allah daal, TFM moom ci kaw ci kanam ci lu baax.
Incha Allahu rabbi, soo leen ko waxee rek day am.
Damay profité ci vitrine bi boo ma ko mënee may.
Lan la?
Pour remercier yéen personnel u groupe Futurs Médias.
Ndeysaan.
Damay déglu bu baax Alassane, Alassane.
Ndeysaan.
Hadj Alassane RFM.
Ndeysaan, dëgg la.
Samba Diop mu baax mi.
Jàngat yi muy joxe la.
Wax nga dëgg de.
Damay déglu bu baax tamit Kolos moom boolewuma ko ci ndax Balaa ma ñibbi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Donc di seetaan TFM bu baax a baax te aussi sopp beaucoup seen directeur général muy Birane, parce que ñun jeune lañu comme moom.
Dëgg la.
Donc Dañoo jël ñenn ñi def ko référence.
Jeune bu nangoo liggéey sax. Dëgg la.
Du Youssou Ndour laa jël référence, déedéet.
Dëgg la.
Birane laa jël référence parce que domaine bi muy évoluer laay évoluer, te yaakaar naa ne gëm naa ne fi mu toll ak fa mu yegg, man war naa mën a yegg fu ko raw.
Dëgg la.
Exemple laa ko def.
Yal na Yàlla mottali yëpp. Di la wax yow tamit, thank you so much, good luck with all your endeavors. Lépp loo xalaat, bëgg ko, namu ko, yal na la ko Yàlla defal. Ndaxte jël nga référence ku jara jël référence.
Ku yaru.
Ndaxte dafa nekk a young person koo xamante ni képp koo xam ne jeune nga, muy góor wala jigéen, war nga koo xool jël référence si moom, parce que mënoon na ne sama papa moom dama koy asaaloo, def lu ma neex, def wax nit lu ko neex wala lu, waaye non. Birane ku ko fëgg dalay ubbil, ku ko wax wow na mu taxaw déglu la ba nga pare. Xam nga mu am benn yitte, waaye loolu tamit education bi la, ndaxte soo xoolee kii di président Youssou Ndour, nga xam moom ni mu mel, nga ñëw Bouba Ndour moom itamit nga xam ko ni mu mel ci oyof bi, nga ñëw Njaga Ndour bi nga xam ne macha Allah, macha Allah, liggéeykat la, ñoom Ibu, ñoom Ngóone, kenn du leen dégg ci yoo xam ne muy loolu daal, ay yu baax liggéey rek lañ leen xamee.
Ok.
Fulla ak fayda.
Damay dégg gars yi naan ñaari nit bu ndee xeex ka ñaaw a tooñ, waaye ñaari nit tamit bu ndee xeex ka yor bi yar mooy man.
Dëgg la.
Gis nga àddina bi, lu la fi waay jar, lu la fi waay di jaay, lu yar bu ko rek léegi si pertement. Birane li gën a am solo ci moom mooy yar bi mu am.
Discipline.
Yar bi mu am mooy teggin. Yar nag soo ko amee lépp nga yar dafa làmboo lépp, Awa Gaye.
Billaay, dëgg la.
Yar mbaax a ngi ci biir. Goree ngi ci biir, mën a muñ a ngi ci biir, xam sa bopp a ngi ci biir, xam yaay kan a ngi ci biir, nangoo liggéey a ngi ci biir. Loolu lépp yar da koy ëmbaale.
Pape Cheikh dafa am wax bi mu waxoon keroog. Xam nga man nag soo leen façon wax yi dama koy jàpp parce que man dama bëgg di dégg.
Moom kay léegi yaa ngi ci.
Very good. Pape Cheikh, Lundi passé am na lu wax bu mu wax, nee na xale bu yaru mooy lekk añ bu naqari, xaw ma añ bu neexul, something like that.
Li ñuy wax yëpp yaa ngi ci.
Maanaam bu dee comme Massi Awa Gaye nga ko fi tegal, xëj na ma ne wey lii dafa saf kaani wala dafa saf
Añ bu naqari kay boo ko joxee gone gu réew moom léegi nga xam ba xam añ bi naqari So boo ko joxee gone gu yaru nag moom mën na caa lekk ba jug, kenn du xam ba xam añ ba naqari na am déet.
Thank you.
Loolu nag moo dal suñu directeur général bi muy Birane Ndour, ñu di ko ñaanal bu baax a baax, yàlla naa àggaleeg sagom.
Amiin yaa rabbi.
Barki dem ci 31 décembre bi ma ko séenee RFM mu def discours am bi ci baayam, Damaa jooy.
Jooyloo na ñu bari. Jooyloo na ñu bari.
Xale bu am jom, am ambitieux ni moom lay mel.
Dëgg la.
Xale bu jàppale baayam ni moom lay mel. Taxaw ci ginnaaw baayam te fakkatalu ko benn yoon. Ànd ak i magam ak i baayam di liggéey, ay rakam ak i baayam di liggéey, te kenn mësul dégg ni Birane nangam ak nangam wala nga teg ci moom benn baat bu ñaaw. Loolu yaru moo ko man ak xam ki fi nga jóge ak xam fi nga jëm.
Dëgg la.
Loolu moo ko dal.
Waaw.
Yàlla na Yàlla guddalu fanam.
Amiin yaa rabbi.
Mu àggale ci jàmm ak salaam.
Amiin.
Li ñu wax ci TFM nag moo nekk ci organe yëpp.
Dëgg la.
Moo nekk ci IGFM. Moo nekk ci RFM.
Ne ma groupe bi rek.
Moo groupe bi yëpp.
Man daal
Foo ci dem daal, loo ci bëgg rek dañ la koy jox.
Man daal sama slogan leen na la si groupe Futurs Médias. Dama ne Youssou Ndour, macha Allah, dafa am keppaar boo xam ne soo ko soree sax dala ciy mayaale ker.
Dala ciy mayaale ker.
Isn't it? Exactly, comme keppaaram daal dafa xaw a yaatu.
Xam nga xam nga sànq dafa tudd ku baax, Alaaji Assane Gueye.
Dëgg la.
Moom tamit ni Birane mi mel noonu la mel.
Dëgg la.
Mooy nekk directeur boo xam si ne bu la rombee doo xam ni sax kii directeur RFM la.
Dëgg la, dëgg la.
Yaru, discipliné. Te Sénégal gi ñu ne amul benn journaliste bu ko fee ëpp xam-xam, dàq ko fee wax.
Wax ji dal tey.
Waaye yaru na, teey na, ànd nag lépp, nekk nit ku baax koo xamante ni boo ko furee nag.
Dëgg la.
Alaaji Assane Gueye di nit ku baax a baax. Moom tamit yàlla na Yàlla guddalu fanam. Li ko président Youssou Ndour dénk, mi ngi koy liggéey te yàq ko benn yoon.
Dëgg la, dëgg la. Dañuy dem seetaani another clip rek, waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Facebook, Mia, ñii de am na ñu fi seen message, ñu ne bukki yi doyaluñu si bukki yi, ñu ne buñ sañoon ñu teg bukki yi rek, bukki yi nga xam ne instant bi tukkal na àdduna, di leen nuyu rek.
Na bukki ñëw, na bukki ñëw.
Xoolal, su ñëwaatee léegi rek damay dem Facebook nii rek read message yi, ndaxte bari na torop. Damay ñëwaat léegi léegi rek read li nga xam ne mooy seen message Ak Instagram live.
Xanaa ma nuyu ci sama benn xarit rek, Ablaye Cimbo ca Géejawaay. Borom Géejawaay di nit ku baax, Ablaye Cimbo nekk nit ku baax, di sama mag, di sama xarit, mi ngi ñuy seetaan moom tamit, tuwaar fakàlla ma.
Mbëggeel kenn du ko forcé. Waaw, wax na lu am solo, nee na ko yow lan la, nobu ma la, yow lan la, ay waay yow lan la. Moom nee na nobbu la, doo ko bàyyi. Moom nee na yow lan la, xaritoo la bëgg, yow nga ne bëggoo xaritoo. Est-ce que problème yi tamit war duñ war lu jar a régler la, ma jóg peex?
Ku la nopp tamit nga bëgg a xaritoog moom, loolu tamit day métti di.
Mais
Nee ko nëbbu ma rek, waaye bul xaritoog moom.
Mais lu ma si jaaxal, am na ñoo xam ne buñ bëggul bu nobel bi mënul jàll, ñu ne dañuy jël xaritoo.
Day jël xaritoo.
Waaw.
Ah, xarit gi de moom.
Ngay dégg ñenn naan la xarit rek laa bëgg, xarit, surtout yàlla buñ xam ne nag tu n'es pas disponible. Français bi jub, yow moom mënuma la laaj français.
Non, jub na boobu, jub na. Jub na.
Yow kii dëgërul fit.
Yee, boobu jub na, expert laa ci nag léegi, boobu jub na. Mais xam nga mbëggeel dafa nekk loo xam si li mu wax dëgg la, kenn du ko forcé.
Dëgg la.
Ça veut dire que mbëggeel nay naturel. Su naturel rek dina neex. Bu ko forcé ku góor ki, ku góor ki tamit bu mu ko forcé ku jigéen ki.
Ku jigéen ki.
Su naturel ñëw, kenn ku ne dina ko.
Jigéen nag des fois mu sagu tuuti nag.
Waaw, sagu, waaw, mais sagu du yàgg. Mais jigéen bu la bëggee, sagu du yàgg. Dina sagu tuuti rek, waaye sagu du yàgg.
Du yàgg.
Parce que da daan bu sagu gi bu ëppee, lii mën naa ko ñàkk. Te looy bañ ñàkk ko, doo ci nekk di ci sagu ba di ko ñàkk.
Am naa si koo xam ne de xam naa ko, ay sagoo tax mu yàq yu bari, yàqule ko. Nacha Mbow, Nacha Mbow. Maa ko waxal lii.
Sagu de may baaxul.
Nacha de maa la waxal lii.
Sagu.
Xaw ma nag maa kii après nu muy demee, waaye maa la waxal lii. Tey ma ko def maa rëcc nii.
Sagu de baaxul mbay. Sagu de Awa Gueye. Ku yàqule ku ne sagu la yàqule.
Ma jóob.
Waaw.
Damay defaat nii rek comme ni ma defoon ak waajale.
Foo jëm?
Xoolal, dellool ma région yi baak fu ñu jógee.
Ma da nga bëgg may war xaalis?
Waaw, dama bëgg, xoolal, képp koo xam ne yaa ngi téye sa téléphone nii rek pour call, may naa la couple of minutes, few minutes rek nga dugg léegi léegi nii, ma may la xaalis. Ku woote léegi léegi nii rek, xam naa ne sax région bi ma nar a tànn. Ku woote léegi, est-ce que du ma ko ubbi région Dakar wala Thiès? Comme tey ñun ñoo confiné wu tey.
Tee nga ma bàyyi Dakar ak Thiès, Dakar ak Thiès boo ko ubbi ko sax du ubbi.
Non, dañuy ubbi Dakar wala Thiès.
Macky Sall tëj Dakar ak Thiès.
Léegi dañuy ubbi Dakar may ko Macky Sall.
Ah.
Dañuy ubbi Dakar may ko Macky Sall.
Ah, yaa ubbi Dakar. Soo ubbee Dakar nag, loo ci fekk rek yaa ko teg sa bopp.
Ah, mi ngi noonu, Dakar wala Thiès, parce que comme ñun waa Dakar ak ñun waa Thiès, ñun ñoo am naqar tey si ñu bare bare bare. Tey ñun la ñuy jox li nga xam ne mooy kii. Waaye mi ngi noonu, keep calling si 88 628 20 20, 88 628 22 22 wala 88 628 65 65, 88 628 72 86, 88 60 28 04 04, 88 628 76 76. Mbokk mi, allo, hello, allo, dafa dem. Yow keneen ki ci topp, dugal gaaw balaa may dem clip léegi nii. Ma jóg, sama yaram dafa tàng, dama bëgg maye léegi léegi. Woote léegi, mun na am 1 million nekk fi, mun na am 500, mun na am 300 000, mun na am 400 000. Fii daal région boo ubbi rek, any region boo ubbi rek pour yow la. Waaye rek yi nga xam ne mooy yeneen xéewal yi Dañ la koy wéef léegi nii.
Wéef léegi nii.
Wéef bi nga xam ne mujjee juddu baax, mujjee juddu yomb, mujjee juddu très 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 facile pour ñi nga xam ne ñooy nit ñu koy use. Te tamit Wave nekkul rek na Sénégal rek la yem, ñu bëri yaa ngi si dem certain parts of Africa, Wave mi ngi foofu noonu. Man de toog naa ñu yónnee ma xaalis jóge ko Wave ma ko from Gambia mu yegg si. Xaw ma nag nu mu fa demee noonu, waaye man daal jot naa Wave bu jóge ko Gambia. Waaye ma jóob.
Aw kay, teraanga yaa ngi nii tamit.
Wave, waaw.
Gis nga iPhone yaa ngi nii.
Waaw, dama waxal ci Wave.
iPhone yaa ngi nii.
Ku envoyé 5000 looy am?
xam nga Xam nga Wave lan moo ma ci gën a neex.
Ñaata la ñuy jël kañ soo envoyé 5000, luñ ciy jël? Fukki dërëm.
Boo envoyé 5000, 100 francs.
50.
50 francs.
50 francs.
Boo envoyé 10 000 mooy 100 francs.
Waaw.
Mais xam nga man Wave lan moo ma ci gën a neex?
Wax ma ko.
Ça veut dire que kii ñu ci dessin muy bàyyi bàyyi mii.
Man ki ñu ci dessin muy bàyyi bàyyi.
Ok.
Moo ma gën a neex ci Wave.
Moo la ci gën a
Man loolu ma ci gën a neex. Man ça veut dire que su ma gisee sama téléphone, ma tapé Wave ba gis ko muy nii loxo bi rek, man damay daal di kontaan.
Am na ku nekk ci ligne bi léegi nii. Hello.
Hello.
Soxna si.
Ça va, Awa?
Ça va, yow na nga def?
Ça va.
Ay, yow noo tudd ak foo may koolee nii?
Man Amina laa tudd, maa ngi lay koolee Saint-Louis.
Saint-Louis, sama dëkk.
Sama, waaw, sa dëkk bi nga bëgg sa xol.
Yow man waa Saint-Louis laa.
Xam naa loolu moo tax Awa Gaye ma dama laa sopp bëgg la.
Oh, yow wuyu ma.
Aha.
Yow dama lay teral léegi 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 nii. Xoolal ni sa numéro bi la dañ koy boole si numéro yi nga xam ne mun nañu gagné oto bi sax. Ma oto bi laa la yéene.
Incha Allah.
Mais Xoolal, dañ lay may sa oto.
Awa Gaye dafa loolu.
Yow noo tudd?
Amina.
Amina. Nga may woowee Saint-Louis, sama dëkk.
Billaay.
Ah.
Aha, sa dëkk laa lay woowee Saint-Louis.
Waaw, mu ngoog. Léegi yow ubbil fi benn région rek, ma daal di la teral léegi léegi nii. Xanaa teraanga teraanga koy fay nag.
Wallaahi lu ngeen def noonu la, da ngeen baax.
Léegi ban région moo la gënal?
Kédougou. La région Kédougou.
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 Ah, ñu seet Kédougou. Pare nga?
Waaw, pare naa.
Are you ready?
Yeah.
Good. Let's go. Man imaginal man nee naa waa Saint-Louis.
Ah, Saint-Louis.
Right.
Waa Saint-Louis.
Waaw. Léegi Amina.
Oui.
There we go. Pare nga?
Pare naa, Awa.
Lan nga yaakaar moo nekk fii nii Saint-Louis?
Ay Awa Gaye, bëgg naa lu mu doon rek bëgg naa.
Lu mu doon bëgg nga? Kédougou. Right. Man de Saint-Louis yóbbu na sama fit bi ak sama xel bi. Nee naa sax Saint-Louis, Kédougou, ma ne Saint-Louis. Waaw. Ok, 0 100 dem na. Ay waay, 100 000 francs nga am. Miyaa xel mee dem rek.
Allo.
100 000 francs da nga am, Amina.
Ah, way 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 way.
Amina, kontaan nga?
Eh Awa Gaye, dama kontaan.
Léegi wuyu ma.
Aha.
Xoolal sa téléphone gaaw.
Waaw, maa ngi xool téléphone bi.
Jot nga message bi?
Xaaral ma xool.
Check it out. Girl, don't waste any time. Check it out. Xool ko gaaw.
Awa Gaye, ñëwagul de.
Eh, xoolal gaaw. Est-ce que du de seen wee xaw a xëccu?
Waa, xam naa rek, maa ngi xaar.
Mais mi ngi ñëw. Xoolal sa message rek. Xam naa léegi léegi nga jot ko parce que Wave moom du ñu waste time at all. Dañ nii la rek, diggante xef a xippi rek nga daal di jot sa xaalis in couple of seconds. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a toog noonu ba tey di hésiter ndax damay woote ndax du ma woote, woote leen, ma daal di leen teral, ma jóg peex teral leen. Apart from programme bii nii sax, any other programme boo xam ne ñëw na rek, di ngeen am possibility of ñu may leen li nga xam ne mooy teraanga ji nekk fii. Du pour ñun, pour yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan la. Message bi ñëw na.
Awa Gaye, ñëwagul de, maa ngi xaar.
Ah.
Waa, ñëw na, ñëw na, ñëw na.
Lu mu wax?
Vous venez de recevoir 100 000 francs de lot Teranga Sénégal. GFM via Wave.
Ñëw léegi, wuyu ma. Ñëw, xoolal, du ay fo.
Non, du ay fo.
Dëggantaan la. Peace out, thank you girl.
Teranga Sénégal nekk noonu de.
Teranga Sénégal.
Du ay naxe de, Awa Gaye.
Mia, gis nga li ma sañse tey ak sama bopp bi. Xam naa ci kanam tuuti balaa émission bi jeex ñu jëlal ma yëpp waneel ma. Tey madame Agne moo ma génnee fii.
Teranga Sénégal, Awa Gaye, du ay naxe. Du ay naxe, tuwaat fakala macha Allah. Ñu ànd ceeg partenaire yu am solo nag. Gis nga Wave mi nga xamante ni tuwaat fakala macha Allah, message yi gaaw na, yomb na, neex na. Neex naa denc sab xaalis. Neex na envoyé te doo fay dara. Tuwaat fakala wala la ngay fay du bari.
Dëgg la.
Moom lañ ci àndal tuwaat fakala. Mais nag ñuy gërëm bu baax a baax waa Kër Aram jàppale.
Ndeysaan.
Ñoom tamit sponsor la ñu ci Xamante ni mooy émission seetu bi.
Libaas ak waa këram.
Libaas ak waa këram yëpp. Am na boutique Sacré-Cœur ci rond point Sacré-Cœur bi. Libaas nekk nit ku baax, nekk taalibe Sëriñ Bamba di liggéey nag. Lu mu jëlee ci bitim réew bu ñëwee ci Sénégal la ko indiwaat. Moom tamit tuwaat fakala macha Allah, ñu di ko nuyu bu baax a baax. Mais Awa Gaye, ñuy nuyu bu baax a baax sama benn xarit Aji Thiam.
Seydi Hamdan, waaye di nuyu bu baax a baax sama benn rakk nga xamante ni moom tamit anniversaire le 31 décembre la woon, mu nekk Cheikhouna, sama papa tuddee ko Serigne Bamba, ñu di ko wax Cheikhouna. Ma di ko souhaiter joyeux anniversaire, happy birthday to you. Moom anniversaire am yàlla na ko yàgg a fêté. Man damaa tardé, mais damay rattrapé wu parce que moom anniversaire am le 31 décembre la woon.
Happy birthday, happy belated birthday lay doon. Kon noonu rek ma dem ba Facebook wish happy birthday ci yaay ki nga xam ne mooy Aïda Diagne. Moom nee na awa teral ma ndax ma mun a defal sama yaay surprise. Wooteel sa woo nga ma léegi rek, mooy mun nga am sax half a million, mooy 500 000 francs, parce que maire yi wax dëgg neex yàlla loo leen jox jox nga dankal leen xaalis bi daal moo leen ko gënal. Kii di ma Marème Diallo moom tamit ma Diop mi ngi ñuy béggee bu baax a baax a baax. Maam Khady Wade, Aïda Diop, Mama Kebe, Yacine Karman Ndiaye, Mouna Sène, Salimata Niang, kii di Seynabou Dem moom itamit mi ngi ñuy béggee bu baax a baax a baax. Ma Diop pex dañuy dem seetaani another clip, bu ñu dellu see rek ñu daal di continuer di seetu.
Xanaa ma ko may rek sama benn xarit bu nekk
Waa Bouba Samba tamit lu muy chemise ak veste tamit si 2021 bi lan la?
Ah, daan dañoo Dañoo nekk ci janvier bi nag, ma ne ko may sama
ñu dem seetaani clip. Li ma bëgg maa ngi mel ni père, macha Allah. Li nga ma bëggee, ni nga ma gisee noonu nga ma bëggee. Léegi ma ñëw ba ci biir nga ne tey ma arrêté yëpp gaa balaa ngay dugg foofu. Kooku make-up am bi taxut ñu wax. Parce que make-up bi was too extra. Te lenn nag moom dafa leer.
Yenn saa yi seen make-up yi juum de.
Non mais wuy ma.
Yenn saa yi yéen ngeen def yooyu de.
Léegi wuy ma, man sama make-up bi dafa juum.
Non, yow tey juumoo.
Musuma juum nag.
Ah.
Musuma juum.
Ah.
Non, xam nga lu tax?
Yàlla doo nga musul juum. Waaw nag, yàlla kese musul juum.
Si make-up de la ñuy wax.
Waaw.
C'est que yow nag da ngaa mën a xëcc di yóbbu affaire yi fu mu yegg.
Xëccuma fenn, damay wax rek.
Mais li ma lay wax mooy.
Mani.
Ma jóob.
Mani.
Ma jóob.
Mani.
Ma ne.
Poudre bi ak poset bi ko moytuwul.
Mënul ñàkk.
Da nga tëdd ba xaaju ko di gis loo xam si da ngay jug daw. Maquillage bii saa wax na dëgg de. Da ngeen a mën a taaxu trop.
Non, lenn moom dama koy baaxee ñun suñu sama naataango jigéen ñi. Gis nga xale góor ñi, gis nga góor ñi nu mu gën a simple, nu mu gën a naturel. Xoolal, bañuñu make-up, bañuñu ko de, lu ëpp la ñu bañ. Bañuñu ay tubéy ak yooyu. Mais tamit soo demee ba am borom kër, dafa am yoo xam ne tamit xëj na waratu la.
Waaye nag man moo ma ci gën a mitti xef yu guddi yi.
Waaye nee na ko damay def ba mu tëb, mu ne ko waaye golo ga xaw ma lan, waaye ba xaw war na wax.
Man xam nga lan moo ma ci gën a mitti? Xef yu gudd.
Waaw, mais ku nekk ak sa choice la.
Fii lay toll fii.
Mais léegi xale yi defatuñu yooyu. Xale yi defatuñu yu ëpp yooyu. Xale yi léegi dañu silwise, dañu tubaabe.
Bu ko waxati, ah. Tendance, seen tendance bi de, tendance, ah, tendance bi de.
Mais oui, Mia, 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 kan nga si xam noonu kuy def loolu? Ma wax turam.
Yee, teg nga bañ a tudd. Waaye leen daal laay xamal.
Mia, Mia si xef yi lay déggal. Neen am na ñuy def 5D duñ mën a takk ay lunettes.
5D Bu dul mën a sax, bu la jegee dañ lay luqi. Buñ leen jegee seen xef yi lay luqee.
Xam nga laa ko tuddee bale taxaw.
Ah.
Bale taxaw laa ko tuddee.
Mais wey nag Wey nag. Yow def wey tul nii ba pare xonqal ko ba mu xonq ko, foo def ni ñu yaakaar ne gaynde waaji simb fii.
Xam naa ne daal borom xef yooyu noonu, comme ni ko Mia waxee, buy sedd buy xef ngeen di liw. Kon boog yéen ñi nga xam ne da ngeen am seen ay soxna wala ngeen nekk ay xale yu jigéen, ngeen bëgg xef yu dijj yooyu noonu, xool leen.
Deen ko dagg.
Ngir ya bul ko dagg.
Nañuy Dagg xef yi.
Baax na.
Nañ koy
Su waa ji tàngee day sedd. Moom day xef a xippi rek naan ko nii.
Teg ci gerefaas boo xam si ne nga noo gaynde njaay poudre ba bëgg dee, teg ci gerefaas bu toll nii.
E arrêtel.
Yenu ko.
Lépp dem na ñëw na nag, ñiy sëy dañ koy bëgg pour yéen.
Waaw.
Xëy na nag, waaye nag dafa baax nga laaj sa borom kër ban coiffure moo la gën a neex ci man. Lan moo la gën a neex ci man?
Jarul laaj Awa Gaye. Awa Gaye, nit day simple.
Non, xam naa.
Awa Gaye, gis nga Awa, déglu ma wax la, Awa Gaye.
D'accord. Non, I agree with you.
Awa Gaye, déglu ma wax la. Awa Gaye, déglu ma wax la. Yëf yi da ngay simple, soo simple day rafet. Ça veut dire que lu ëpp kenn bëgg ko.
Lu ëpp kenn bëgg ko.
Amul benn góor bu naan la xola maquillage rosaawul mel ni gaynde bëgg naa ko. Amul benn góor bu ko wax.
Bëgg naa ma Jóob xoolal.
Da ngay simple rek.
Léegi maak yow dañuy continuer débat bi nii.
Simplicité. Waaw.
Dañuy continuer débat bi nii parce que li ñuy wax fii, débat bi mi ngi am fii, am na luy am fele, am na débat yaa ngi am seeni biir ay kër. Waaye yow miy téye sa téléphone, woote léegi léegi nii ma may la xaalis dans 3 minutes wala dans 2 minutes ku ma woo rek, incha Allahu dinaa la may xaalis bu dul jeex, parce que tey dama fi am lu ëpp 500 000 te dama ko bëgg a maye balaa waxtu bee jeex, parce que li ma dese si temps yi bareetul.
Faar yi moom, faar moom bu ñu ko wàññiwul. Faar moom yenn saa nga gis ci faar boo xamante ni.
Ma Jóob, Mais léegi xam nga lu ma jaaxal?
Yenn saa nga gis faar boo xamante ni. Da koy commencé fii ci xef bi di ko ba ca kaw digg moom.
Da ngay gis da ngay gis tamit Ma Jóob, déglu ma, ma Jóob, déglu ma.
Waaw.
Dañuy gis tamit góor ñi ñu am seen jabar bàyyi ko sa kër gi, Duñu bëgg mu makkeewu, duñu bëgg mu defaru. Te pourtant ki ñuy topp si biti muy luqi seen bët, day def ay xef yu def nii. Aline Diagne, kay déglu ma ndax li may wax du dëgg. Aline Diagne daw na.
Xam nga kañuy topp ci kër ga.
Mais mais lu tax loolu?
xam nga kañuy topp Waaye dama diggu ma wax la, xam nga kañuy topp.
Mais yéen ñii maquillé ba mu saf, borom cheveux yu rëy rëy yooyu noonu, ñoo luqi seen bët, ak ñi nga xam ne dañuy xotti fii ba fii, wane seen gannaaw, wane seen yaram yëpp. Ñooñu ngeen di da ngeen di bàyyi ñi sell ñi, ñu yiw ñi si kër gi, tere ñu ba pare ngeen bëgg a def leneen.
Kan moo luqi bët? Ka nga fekk kër ndeyam ak baayam mu toog, nga jël ko takk ko yóbbu ko ba sa kër.
Mais lu tax Lu tax doo toog foofu?
kooko luqi bët ba? Kooko luqi sa bët.
Mais léegi ñi ngeen di topp ci biti nag?
Waaw, mais xam nga mooy kii topp ci biti moom baaxul. Ku koy defit man déglu mu ko kenn. Waaye dama ne la, yow mi ñu takk indi la ci kër gi, yow war ngaa xam ne bu luqi bët di am, yow mi yaa luqi bët, kenn luqi bët.
Lan moo la gën a neex ci make up?
Kan lan moo make up? Dara neexuma ci.
Bëggoo dara make up?
Make up na simple daal.
Ma jóg peex, yow yaa wax.
Man ba heureusement sax Yàlla dafa ma dénk koo xam si day simple.
Rouge à lèvres ak gloss, bu la gënal?
Lu rouge à?
Rouge à lèvres ak gloss, bu la gënal?
Rosa.
Waaw.
Moom luy gloss?
Gloss mooy bu niin bi.
Bu niin bi. Bu niin bi de tane moom. Bu niin bi sax, bu niin bi sax tane de.
Lu tax?
Moo xaw a tane tuuti rek, waaye rosa yi moom boo ma waaye da ngay xew dem ci xew soo sa jës ne bu rafet, ñu ñëw rosa la fii, nga yaakaar ni ñu nga dem, ñu yaakaar ni da nga nekkoon ci jigéen wala dara. Chaque jour nga dem ci xew ñu rosa la.
Mia, da nga jël sama lañ ci sama gémmiñ.
C'est vrai.
Ma jóg, yow sañ nga toog si télé bi fi te waxoo Khadija kay laalal ma.
Kan kay laal ma? Waaw, mais loolu pour télé bi la, c'est obligatoire. Xam nga télé bi ko télé bi télé waa télé bi ñoo teg sart yooyu. Waaye man xam nga ne yow chaque jour damay toog fii sa wet te du ma sax def Khadija, du ma woo Khadija.
Ma jóg musul toog télé maquillé wuñ ko.
Man chaque jour man lu bari damay toog fii ci yow te du ma maquillé.
Ay wax xanaa day jeex. Ne ma jóg, xoolal, il faut que ma def la lii.
Waxu man ñun
Am na ku nekk si ligne bi, neen hello.
Allo.
Allo.
Waa sëñ bi, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Oh my God.
Noo tudd ak fooy wootee?
Non, ma jóg laa bëgg.
Maa ngi dëkk HLM, Jaaji laa tudd.
HLM, noo tudd nga ni?
Jaaji Gueye.
Garmi Gueye.
Jaaji.
Ah, Gazi.
Jaaji, DJADJI Gueye.
Gazi Gueye.
Waaw, oui.
Gazi, yow moom sa tur wi garaaw na de.
Waa gis nga de, neex na def.
Ah, noonu la, noonu la, noonu la. Léegi yow loo bëggoon? Da ngaa bëggoon ci Teranga Sénégal ji?
Ah, bien sûr.
Ah. Ah, Gazi, yow léegi léegi yow ci région yi nga bëgg wala ci enveloppe yi wala ci iPhone yi wala loo bëgg?
Ma Diop, ma Diop, teral ko.
Lu ñëw baax na.
Du ñëw baax na.
Xaaral ma dem ci région yi.
Waaw.
Xaaral ma jóg waaxu ndànk. Mais nag dama lay wax leen gaz yi.
Ah.
Bul laal Thiès, bul laal Dakar, dañ ko confiné.
Laalal Thiès, laalal Dakar, bu la neex laal.
Ah, aca ñëwal.
Yóbbu ma Ziguinchor.
Ma yóbbu la Ziguinchor.
Waaw.
Ah, moo gën de. Ndakaaru daal ak Thiès moom du ma ko digal kenn.
Ah.
Comme que Macky Sall, comme que Macky.
Oh.
Ay waay, woo leen ma ko, woo leen ma ko. Ay waay, woo leen ma ko, woo leen ma ko, na ñëw, na ñëw, na ñëw, il faut mu ñëw.
Waaw, mu ngoog, keep calling.
Non, ok, il faut mu ñëw.
Keep calling. Dina ñëwaat, xam naa, incha Allah, xam naa dinañ ko jéem a woowaat nii comme ça mu ñëw mu dugg si. Ñu ngi koy woo ndaxte mu ñëw, ndaxte wax dëgg neex Yàlla, bëgguñu kenn dem te teraluñ la, bëgguñu kenn dem te amul dara. Buñ sañoon ñëppay am, buñ sañoon sax dañuy ñëw kër ku nekk daal di la teral, ndaxte nit bëgg la, nit bàyyi soxlaam lépp toog di la seetaan, nit bàyyi soxlaam, jël courant am, jël lépp, toog ne TFM rek lay seetaan. Man gis naa sax ñoo xam ne dañuy xuloo ak seeni jabar, ñii di xuloo ak seeni doom ndax TFM.
Bari na, bari na ci bari na ci.
You know,
Mais nag parce que xam la mu tax a wëggee ñoom Sénégalais yi li ñu bëgg TFM moo leen koy jox.
Dëgg la.
Ça veut dire que TFM moo leen ñu wettali seen kër.
Mais est-ce que xam nga TFM ñu ko waa biti bi di seetaanee, Sénégal sa seetaanee wuñ ko noonu.
Mais maa dem Europe.
Jeex na.
Man mii maa dem Paris, maa dem France, maa dem Espagne.
Demagoo Gambie?
Gambie demaguma.
Demagoo Mauritanie?
Mauritanie, non, non.
Demagoo Mali?
Non, non.
Est-ce que xam nga Ghana ñooñu dàq seetaan TFM?
TFM mais.
Ne Nigeria ñooñu dàq seetaan TFM. Bañ nañ ko ba ñu ne ñu benn problème la ñu am mooy olof bi, parce que du ñu comprendre. Waaye le fait que ñuy gis nit yi ak li nga xam ne mooy the happiness bi animatrice yi di def yooyu. Waaw, sa waajaa ngi si ligne bi, ne ko allo.
Allo, sëñ bi, naa def?
Allo.
Waa sëñ bi, yaa duggoon sànq.
Allo.
Waa allo, waa yaa ngi dégg?
Allo. Dégguñu ko bu baax.
Allo.
Jaaji moo ñëwaat.
Yaa ñëwaat ah?
Ah waaw.
Waaw, yow yaa ngi tànn, xaaral ma jugaat, yaa ngi tàngoon Ziguinchor de.
Ziguinchor, yeah.
Ziguinchor ak rafet.
Ndeysaan, waa xaaral, xaaral, xaaral ma bës ko ndeysaan, bala ngaa coupé waat ndeysaan, yéene naa la xaalis bi de.
Jibi Coy sama waa ji, Jibi Coy International.
Ayca, bës naa.
Waa lii.
Maa ko woo.
Déggal lii.
Maa la woo, ayca, maa la woo kon.
Acca.
Préparel ma
Mais sëñ bi.
Waaw.
Maa la woo, maa lay may xaalis.
Ah, loolu neex na de.
Xam nga ni loolu TFM kese la am de, ah.
TFM sa kaw sa kanam kay.
Nga woote sa crédit jeex, ma woo la di la may xaalis.
Ok.
Neex na, neex na.
Loolu mooy man sama alal ji ma yor, yéen laa ko yéene.
Bilaay wallaay.
Waaw, xam nga ni kooku nag dañ ko war a jàppale.
Ah, dañ ko, bien sûr.
Kenn du groupe Futurs Médias, ah.
Ah, kenn du groupe Futurs Médias moom.
Bari nga ciy morom.
Ca kaw ca kanam rek.
Xaaral ma bës. Cey Ziguinchor, acca ñëwal. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Loo gagné? 50 000 francs.
50 000 francs.
Grand, woo naa la, may naa la 50 000 francs.
Neex na ba noppi.
Neex na ba noppi. Ah, thank you so much.
Mais xoolal sa téléphone.
Merci beaucoup.
Xoolal sa téléphone.
Thank you so much.
Téléphone bi nii.
Message bi ñëw na.
Ay ca sëñ bi, seetal sa téléphone.
Ak seegul, ak seegul.
Yegg seegul. Waaye ma Jóob, xanaa nga fàttali nit ñi rek lan la ñu mun a am fii nii comme li nga xam ne pour yéen la.
Xoolaatal, xoolaatal. Mais sama robe, sama garam bu sama kii bi
Sa xaftaan.
Mais xam nga fii nii kan moo fi jaar?
Ah.
Mor Ndiaye fi jaar.
Waa, si kanam nga joxe numéro am, jëlal fii, nee na da lay jël kaw ba suuf.
Na ñëw nii, ñëw nii.
Waaw, nee na da lay jël kaw ba suuf.
Mor Ndiaye fi jaar.
Ah.
Mais xam nga Getzner bi kan moom ko jox?
Wuy ma, mooy Getzner bi nga bëggoon a sol daaw ba déwee ba ren.
Déet, man chaque jour damay am Getzner.
Eh déet, defal ndànk.
Lu sàgg sama Nekk fi naa Bele passé dama bëggoon sol Getzner.
Defal ndànk. Bele passé nag. Xawoon ngaa jël Getzner, nga ne da nga koy ñëw costume ak cravate.
Parce que xam nga moo tax. Getzner bi ki ma ko jox moo sori ci man.
Da ngaa bëgg Getzner sa xol.
Ku ñuy wax Fatou Touré ca Italie, di sama benn jigéen bu baax. Getzner bu gris bi moom ko jox.
Mia nee na nga demee nga def nii, taxawee nii.
Mia, Mia, Mia,
Am na ku nekk si ligne bi.
Salaamaaleykum.
Waa ji, est-ce que jot na kiyam bi, ma jóg doo ko seet ba xam.
Est-ce que allo, waa sëñ bi.
Message bi ñëwul.
Moo tax yaa ngi gardé ligne ba léegi de, wax nga dëgg de, bul dem de.
Waaw.
Xoolaatal, xoolaatal ba xam.
Maybe in couple of seconds rek nga xoolaat sa téléphone ba xam. Sëñ bi, jotoogoo ba tey.
Boo demee léegi tamit téléphone bi daa planqué wu.
Mbaa du message yee bari.
Téléphone yee planqué, téléphone yi.
Wala bu la kenn jegee rek, maybe nga jox ko mu daal di la xoolal ndax message bi ñëw na, ndaxte Wave moom gaaw na gaaw boo xamante ni da ngay am sa xaalis léegi.
Xoolal la, Waaw, sëñ bi.
Jot nga sa xaalis.
Ngeen nag Sénégal lépp ak may ñaan 1000 francs parce que 50 000 ñëw na. Lépp ak may ñaan 1000 francs.
Waaw, mu ngoog, jërëjëf, message bi ñëw na, right?
Waaw, ñëw na, merci beaucoup.
Ok, thank you very much. Do have a good evening. Bon couvre-feu, noonu la ñuy wax.
Bon couvre-feu.
Bon couvre-feu.
Toog leen seen i kër. Macky Sall nee na ngeen toog seen i kër.
Restez chez vous.
Ministre de l'Intérieur bi nu mu tudd sax. Kii.
Restez chez vous.
Antoine.
Portez les masques, damay làkk français.
Ah.
Restez chez vous. Portez les masques. Fais gel, mes gel pour désinfectant. Ni nga koy waxee.
Bu ci anglais bokkul woon rek ma.
Et respectez les mesures barrières. Comme moi et Madio Père, il y a beaucoup.
Distance.
Mu ngoog, xaw ma la ma bëgg a wax mooy.
Distanciation.
We have more than 1 meter.
Waaw.
Comme waaw.
Te ko olof rek bay.
Na am nañ lu ëpp 1 mètre suñu diggante.
Am na Distanciation yi.
Waaw, distanciation.
Waaw.
But I want to say it in French. Ni ñu koy waxee?
Bay laaj nga bukki noppam de.
Man damay bàyyi. I can't anymore. Nu ñuy waxee distanciation kii ci français?
Ci français.
Waaw.
Distanciation.
Mia. Mia, sama make-up baa ngi yàqu, ñu dem clip ñu ñëwaat
léegi. Yàqu di kër bi.
Parce que tamit ñun xale jigéen lu jóg rek ñu naan nii, dugal statut naan nii nag nii. Fekk at the end of the day, who cares?
Jar ko de. Bilaay bay jar statut. Ça veut dire que xam nga lan moo am solo. Ça veut dire que di communiquer ak sa ki nga nekkal. Daf ci am solo, communication dafa am solo trop. Boo gisee li gën a baax ci réew, li gën a baax a réew, communication.
Communication.
Li gën a baax a sëy.
Bañ na ko ba Tubaab bi daf ko def profession sax pour nit ñi jàngal jàng si.
communication. Li gën a baax ci ñaar ñu nekk, communication. Ça veut dire que communication bu amee rek, réeroo du am, dara du am.
Mu ngoog.
Mais léegi Téléphone yi dofloo nañ. Da ngay gis kër kee féete ne, kee féete ne, ñëpp toog si téléphone yi.
Dëgg la.
Ça veut dire que téléphone yi doj jaaxal nañu, te loolu lépp tubaab bi daf ko def rek pour bëgg a sacrifier suñu temps. Sànq rek maa ngi seetaan benn vidéo boo xam ne benn waxtaankat mi ngi naan da nga yor sa téléphone, waxtu julli jot sax, au lieu que nga dem julli ji, mais nga nekk sa téléphone.
Dëgg la.
Ba toog doo tal julli. Waxtu Yàlla wi sax taloo ko pour jox ko nekk si téléphone. Te loolu lépp
am na advantage ak disadvantage. Madiop, di la jox dig daje ba Wednesday, incha Allah.
Xanaa kontaan bu baax a baax, di béggee vraiment ñëpp ñi nga xamante ni ñoon doon seetaan.
Ndeysaan.
Di leen safo, di leen faale, di nuyu bu baax a baax sama benn yaay bu baax, muy sama tante Assou Mbeng. Moom tamit sànq rek nga xamante ni bi may ñëw ci émission bi may woote téléphone, di ma wax ni ma maa ngi toog si
Xam naa ne daal li nga sol rafet na lool.
Ma di ko nuyu bu baax. Waaye li ma sol nii nag, ku ñuy wax Fatou nekk ca fa nga xamante ni mooy France, Italie, moom mu yónnee Getzner bi, nekk nit ku baax, sama jigéen bu baax boo xamante ni tubaarkalla, macha Allah, Getzner yi ma ci jënd.
Mooy ki ma doon waxal keroog.
Yi ma si jënd la bari na lool.
Ki naan Ki naan day dugg par force.
Fatou sama xarit la. Sama xarit la.
Waa.
Te nga ma yee fitna fii ci digg dëkk bi, man ko dugg, kooku sama jigéen la.
Question rek dama doon laajte.
Nekk ca Italie di am jom, nangu liggéey.
Ndeysaan, dëgg la, nit ku baax.
Fakal nekk nit ku baax, jo yónnee ma ci Getzner yi, ah, ku baax kooku Fatou mu baax moom.
Ndeysaan.
Moo jaar fii. Mor Ndiaye nag moo ko ñëw.
Waaw, nuyul madame Mbaye, ñu nga jeexal.
Waaw, nuyu naa madame Mbaye, nuyu nag sama goro Naar Mbuub, nekk nit ku baax, sama goro bu baax bu ma bëgg lool, fonk ma, di nuyu Absa, di nuyu Cheikh Tidiane borom këram, ah, di nuyu xale yi, ah, ñoom tafakala, macha Allah, xale yëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di def coucou à Cheikhul Khadim, mon fils, ah, mu di ko nuyu bu baax a baax.
Maa ngi wax, xam naa ne sax téléspectateur ñi naan waa aw lu muy kebetu si suuf, ñii lay waxal, xale yi nga xam ne macha Allah ay jigéen lañu, am jom lool di liggéey, Seyda ak Fatou. Seyda naka? Seyda Mariama Ndiaye ak kii di Fatou li lii bu sa tooroodo. Kooku xale yi nga xam ne macha Allah, nga ñëw am ki nga xam ne sama snap si kanam tuuti, nee naa leen moom moo yore xaalisu Sénégal bi lépp de, dinaa leen ko woon. Bintu moom itamit ñu ngi koy béggee bu baax a baax a baax a baax. Amadou, di béggee képp koo xam ne rek yaa ngi si équipe bi, di leen wax thank you guys so much. Mia, di teg ngir mande bi la yëpp si sak loxo, nga joxal ma ko ñëpp ñoo xam ne si technique bi la ñu bokk. Pa tonton Pape Cissé, yow tamit may teg ngir mande waa SVA si sa loxo. Waaye may jaajëfal suñu taar, madame Diatta ak xale yi fa nekk yëpp. Tey nag Marie mooma tres. Marie, thank you so much Marie. Mun ngeen a woote ci 78 173 61 71 pour coiffure bi ak make-up bi nga xam ne mi ngi sama kanam gi, macha Allah. Waaye di remercier Malayka Fashion, ki nga xam ne mooy madame Agne Ramata fële ca Liberté 6. Tey daal moo ma génnee fii.
Daal yi rafet na de.
Tey de moo ma génnee fii, jox ma quatre shoot boo xamante ni daf ma ko jox witi yéene, daf ma ko jox mu ne ma def nii. Man nag loolu daf may neex ngay wane sama sañse nii, surtout ma sañsee loo xam ne macha Allah. Te xam nga ne saa yi ma sañsee, su ma ñëwee Mia nu may xool damay xam ne oh, tey toj naa fi.
Moo dee sal.
Waaw, mu ngoog ah.
Waaye moo dee sal.
Numéro baa ngi nii. Yow lay jàppale.
Awa Gueye, wàññi li nga nekkee.
Numéro baa ngi nii pour Malayka, képp koo xam ne da nga bëgg ci yi ak yeneen yi nga xam ne qualité lay jaay, high quality lay jaay, mu ngeen ko woo si 77 160 192 31 31, 77 192 31 31. Ba Wednesday incha Allahu si beneen seetu bi, waaye tamit lundi incha Allahu dans Yeewu Leen on li nga xam ne mooy Woman of the Week, samedi on Weekend Start avec Abba. Kon boo gars yi, di leen jox dig daje rek, see you soon. Thank you guys so much. Thank you the camera crew, everybody guys, thank you and we love you.
Jërëjëf, mi ngi noonu.